Fii waykat bu mag la. Mais comme li ñuy wax, jaar ci lépp loo doonu taalibe, mënoo doon sëriñam.
Dëgg la.
Sa yaay buy way dëgg la, te yaay mi ngi dund ba léegi. Donc moom nag, boo ko xoolee, il est très patient, te pourtant way awu na fi ay rappeurs yu bari, ay reggae, ay pop et tout.
Et c'est vrai ah, ñu bëri, mais normalement kon Birane dafa war a nekk waykat, Birane Ndour.
Waaw.
Mi ngi ci moom, waaye ngi ci moom de, xawul ndax wayul nag, waaye mi ngi ci moom.
Birane nga bëgg a woyloo fi mu toll nii nag.
Mais parfois ma dégg ko muy chantonné parfois.
Yow nag.
Mënul dara.
Bouba Ndour parfois aussi ma dégg ko muy chantonné.
Non, Buuba sax sori na.
Damay gis ne
Xam nga Buuba daa bañ a daaneel Youssou Ndour ndax way rek la xam.
waa rak
Dafa judd ci way, màgg ci way.
waaw.
Mais ni gars yi di def ah, seen papa yi di way, ñoom tam ñuy way.
Birane dafa war a way.
Ñoom tam ñëw.
Wally mu ngi way, Kumba Gawlo mu ngi way, ah, ak kan, Pape Dieng mu ngi way, Philippe Ndour mu ngi way.
Pape Dieng ngi way. Philippe Ndour, voilà, Bouba Ndour na doomam.
Y a aussi qui encore?
Ah, Ousmane Seck, waaw, mi ngi exactement.
Ousmane Seck doomam mu ngi commencé way léegi. Mapenda Seck doomam fekk naa ko studio, moom tamit mu ngi way.
Wally Seck. Wally Seck mi.
Ah, donc xaw ma ndax
Ouza doomam mi ngi way.
Adiouza.
Segui Ndour moo war a nar a nekk woykat wala Birane moo war a nekk woykat. Bon, Birane woyul. Adiouza, ah, Adiouza mu ngi woy.
Adiouza mi ngi way ak rakk beneen, am na beneen rakk buy def reggae aussi, buy way, qui est très très fort, mais nit ñi peut-être que le grand public xamaguñ ko.
Am na rakam buy woy. Ah, bon, xëy na Nelson Mandela Ndour woy.
Am na kenn ku ci nekk France.
Peut-être.
Nelson.
Ibrahima.
Nelson mi ngi way. Nelson mën na way, doomu mën na way, way ngi ci ñoom en tout cas.
Xëy na Nelson woy. Waaw, xëy na Nelson woy. Xëy na sax Zeyna Ndour woy, ah, aussi, on sait jamais.
Ah waaw, Zeyna mën na way.
Ah, man Philippe laa fan man.
Ah, parce que Philippe déjà c'est parti pour la relève, ah.
Man Philippe laa fan.
Mais non, c'est assuré hein.
C'est moom mooy seul enfant star fii Sénégal, ah.
Waaw, ba pare ci ñoom ñëpp nag, ci doomu Ndour yëpp, moom mooy benn sët bi ciy way.
Man mooy sama star.
Waaw, c'est vrai que ci famille bi yëpp, ah, y a que moom mooy doom bu ci way.
Famille Ndour yëpp moom mooy benn sët bi ciy way.
Ouais.
Bon, bu fekkee wàllu kii la ñuy wax, mais sinon voilà, mooy way ci ñoom ñu bokk ndey ak baay,
Way. D'ailleurs moom mooy woy nii, moom mooy woy nii en sous-impression. Philippe, ah, c'est la star des enfants.
moo ci way Philippe.
Déjà xale yi dañu ko bëgg quoi, ah.
Bu ko yemale ci xale yi de.
Te gis nga, danaa la may dara ci xale bi.
Non, xale yee ko gën a bëgg, ay moromam quoi, je veux dire.
Gis nga,
Man dama ko fan.
Si mag ñi aussi dañ koy déglu ah.
Sama chanteur la.
danaa la ci may dara, Pape Cheikh.
Ah.
Gis nga, bu way, bu dugalee studio, du xool nit, mais boo ko tegee ci micro, c'est abusé.
Il est timide, il est timide, ouais, il est timide. Day mel ni day fippu. Ah, day fippu, day fippu.
Il devient beneen affaire. Gis nga bu nee 5 4 3 2 1, il change. Bu nee top jeex na, mu change.
Eh, mais c'est comme ñun ñëpp, ah, ñun pour la plupart bu ñu toogee ci télé wala artiste buy def liggéeyam, fi mu koy defee da ngay gis ni day ibbeeku, mais bu génnee, bu nekkul ci domaine am, day
Si ouais.
Day timide.
Day timide,
timide, ah.
Et Pape Cheikh,
Waaw,
exactement.
loolu soo koy wax lu bëri, ñu bëri soo leen koy wax duñ ko gëm, mais ay artistes, des présentateurs télé, nit yuy génn télé, ñu bëri dañ timide.
artiste yu mag yëpp dañoo timide, ah. Ouais, artistes yu mag yu bëri dañoo timide.
Seulement boo commencé def timidité bi day naaw. Mais après soo génnee feneen fu dul sa domaine,
Da ngay delluwaat, da ngay timide
Ah ah.
laisse tomber, on dirait que c'est pas toi.
Ouais. Eh, Kouthia par exemple dafa timide.
du la xool, day
Bu lay romb ci couloir yi day sëgg.
Kouthia dafa timide, lu gars yi xamul.
sëgg.
Man par exemple, je suis timide.
Exactement. Tu es très timide aussi,
Même Pape Cheikh.
Moi, je suis hyper timide.
Moi aussi.
nii ngay def.
Youssou dafa timide.
Moi aussi.
Timide, waaw, Youssouf timide.
Keroog ba koy jël entretien dafa sëgg rek.
Waaw, xool la benn yoon li muy wax yëpp am na.
Pape Cheikh.
Bu la xoolee nii nii la lay xoolee, dellu si waat.
Ne ma ñaata télé nga may lebal, ñaata nga may lebal pour ma ibbi télé.
Tayal leen ci di upp kii, waaye kii léegi nañ ko wutal léegi ñopp ñay la lay
Ay
Non, danga koy comprendre wul de.
uppee, nopp ñay,
Comprendre wul, danga koy
nopp ñay.
ah, upp la. Nee na lu mu xam ci ginaar gu ñorul.
ëpp la léegi delloo. Waaw kay, voilà.
Ginaar gu ñor lu xam.
Gu ñor xanaa lekk.
Ah, nii.
Waaw, voilà.
Ayca, ana keneen ku nekk ci téléphone bi?
Mais danga koy
Allo,
Allo, oui.
kooku kan la?
Pape Cheikh.
Waaw,
Man la Tabara, Tabara laa tudd.
Tabara naka Njaay?
Waa.
Ah, Tabara Njaay, na nga def?
Maa ngi fi.
Tabara dëkkoo woon ka Abdou Diassé?
Gis nga yow sama càmmiñ nga woon.
Dama lay weer, ndax xam naa ban Tabaraay woote. Am nga chance, dama laa bëgg a weer.
Nga ni?
Tabara, léegi njaboot nga de, kuy jooy?
Baal naa la. Nga ne la.
Eh, may sa yaay wax ak sa nijaay. Bàyyi sa yaay day wax ak sa nijaay bi liggéey ci télé bi.
Waa Pape Cheikh, ci loo ne?
Waa Tabara, ay waay, sama bokk woote na waaye sama classe de guerre.
Waa Pape Cheikh.
Tabara, yaa ngi pata ba léegi, Tabara?
Billaay su sama petit ba grand.
Waaw.
Ndeysaan, sama classe de guerre be woote. Yee kay, yow moom dama lay teral, yow dama lay teral.
Waa Pape Cheikh, man amatuma sa numéro.
Oh, sama numéro da ngay téye téléphone bi léegi, ñu jox la ko ci suuf, ma jël la.
Dëgg la, ci loo nekk?
Ça va, maa ngi sant rek, xëy di wax.
Anta Daba Jaxate.
Mu ngi fi di baax, tey dafa am ngénte.
Mi ngi fi di baax. Dégg naa da ngeen am bur bu sew tey, waaye yëgaloo leen ma ko waaye sa bopp.
Mu ngi fi di baax rek. Alors Tabara, yaa ngi fan?
Waa.
Yaa ngi Gibraltar, je pense.
Non, maa ngi Fass, sama kër HLM Fass.
Ah, yaa ngi Fass, ah, sa kër ak sa njaboot, ah.
Waaw, sa jarbaat yi.
Yow de ñeent laay def ci yow. Wuy ma, ñaata doom nga am?
Man. Ah, huit huit.
Léegi yaa ngi ak ñaata?
Huit huit.
Ñaata?
Huit, nee la huit.
Huit huit huit.
Huit.
Laa ilaha illallah.
Xanaa da ngaa nef.
Baal naa la.
Ndef dalaa dal.
Bon, ay quadruplé nga wala am, damay tooñ. Alors Tabara, yow moom il faut que ma jox la dépense bu duun tey pour sa kër, ah Tabara.
Gis nga boo War nga ma ko jox.
Voilà. Jeex na, 4000 yi ma lay jox nag, bëgg naa nga togg yëpp yàq ko, te yàq ma indi, yàqal yëpp sa kër.
Ma yàq lépp sama kër.
Yàqal 4000 yëpp tey sa kër, dégg nga?
Jeex na, maa yow ñoo far.
Voilà, maa ngi lay gërëm bu baax, merci. Tu gardes la ligne.
Càmmiñ nga.
Ne raccroche pas le téléphone, ñu jël sa numéro léegi nga mën a jot ci 20 000 balaa
D'accord, nañ la joxaale sa numéro, c'était surtout pour loolu, pour ma woote.
Voilà, madame Sarr dina la ko jox wala maa aussi c'est ci suuf.
D'accord.
Merci, ne quitte pas, reste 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 en ligne, voilà, ñu jël sa numéro. Bale sama waa koñ woote nañu, allez suñu waa koñ, allez suñu waa koñ.
Doo dem, doo dem, doo dem, tu vas pas aller.
Waaw, naka suba si?
Nu mu demee?
Bàyyi nañ ci jàmm.
Sant Yàlla, maa woppoo.
Mbaaw, sant Yàlla, sant Yàlla rek, sant Yàlla bu baax a baax a baax a baax a baax.
Lu Yàlla wax tey.
Tata Ngone Dione, bonne journée, ñu ngi koy béggee bu baax ak waa HLM. Ah, HLM dafa am fu tudd Ruqumaabo.
Ruqumaabo.
Ruqumaabo, voilà, Ruqumaabo. Foofu cantine boo dugg dafa am télé. Te ay xale yu am jom ñoo fa nekk, c'est-à-dire dañuy teel a xëy. Bu ñu jógee seen kër, dañuy daw pour fekki suite émission bi ci seen ay place. Donc place boo dem am nañu télé. D'habitude man ak ñoom c'était la radio, mais depuis léegi maintenant c'est la télé. Donc ñu ngi béggee waa HLM yëpp, commerçant ya fa nekk, place yi nekk marché HLM yëpp. Li may faral di wax, marché yi ci Sénégal yëpp samay mbagg. Maa yenn marché yëpp. Donc marché HLM ñu ngi leen di béggee.
Marché ngelaw yaa ko.
Ngelaw maa ko yenu.
Marché Kermel.
Kermel maa ko yenu it. Fleurs yaa nga fa. HLM it maa ko yenu. Ci leen.
Ci leen.
Ah, maanaam état bi yëpp daal, état daal ngeen yàpp ci télé bi. Kon marché yi ci Sénégal yëpp, nga xam ne léegi marché yi boo dem, li xew mooy jënd télé teg sa place di seetaan Télévision Futurs Médias. Nga xam ni suñu programme yu baax yi amul app. Donc ñu ngi bégal suñu téléspectateurs yooyu nekk foofu ca marché HLM. Léegi nag yi ngeen warul woon raté ci suñu programme moo tax ñu indil leen TFM Zap.